Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yu Dakar Live MD TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi nag, ñu dellusiwaat ak koo xam ne miin ngeen ko ci ñun, muy Boucher Ketchup. Boucher Ketchup, ah, seen champion boobu nga xam ne dimanche bii passé làmb ji mu bëre diggam ak Jokkel, war nañ ci wax. Gis ngeen bari na combat yu nekk suñu kanam ci làmb ji. Actualité showbiz moom, boo ko amee fi nga mën a dugg dina yaatu, ndax noonu la mel ci réew mi. Ñu jox ko mu nuyu leen, ñu dugg ci waxtaan yi. Boucher, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal.
Mbaye Diop, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaare bu wér, di la nuyu, di nuyu MDTV, di nuyu Dakar Live, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu mbokku taalibe yëpp, di nuyu sëñ Muntaxa Al Bachir, di ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool, sëñ Bass Abdou Khadre, Yàlla yàggal ko fi, soxna Baali Muntaxa, sëriñ Amsatu Mbàkke Jaalibatu, Yàlla yàggal ko fi. Di ñaanal sama yaay, sama papa, samay doom, samay mbokk, di ñaanal am di jàmm yeeg xarit yi, fans yi yëpp, Yàlla defal leen jàmm, waaw.
Ayca mbokk yi, amin, Yàlla na Yàlla def yooyu ñaan, Yàlla na ko Yàlla dogal, ah, surtout ci Sëriñ Muntaxa moomu nga ñaanal suñu xalifa, Yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk wéram, naa lépp mu àggale ko ci barki Sëñ Tuba. Boucher, nga bëre dimanche passé si digg ak Jokkel. Avant combat bi jël nañ la nga wax ci lu bari, Jokkel wax, mais combat bi mujjee match nul. Lu waral loolu?
Waaw, lu war a am la rek. Ba pare match nul moom njëkkee wuñ ko fi te duñ ko fi mujjee. Te nag kuy bëre yaay niil, kuy sport yaay niil, yaay am defet. Te gis nga bi arbitre ne prix dernière 5 minutes yi. Gis nga ni ma ko ërtalee. Dóor dóoraat. Bi ma ko dóoree dóoraat ko, daf ma remise ak benn coup gauche. Bi ma ko remisé, billaahi wallaahi tallaahi, bi ma juddoo ba tey musuma recevoir coup bu mel noonu ci àddina. Moo tax ma ne xaaral, ma ne tekk, ndax kii jugul pour bëre, pour dóor la indi, te dóor yi muy dóor dafa am fu mu ko teg. Moo tax bi ma ko dóoree gauche, dama ko dóor droite, tëf tëf, mu remise. Ma taxaw, sama coach bi maa ngi koy dégg mu naan ma attaque, attaque. Ma ne ko kii est-ce que wér na? Nan ngay jëlee coup di attaqué? Coup kañ arrière arrière la, mais attaque attaque amul fenn. Njambaan di yuuxu foofu naan ay demal demal demal. Ma ne kii lii tax Alboury rey ko, ndax kii du dem ak xelam. Nan ngay recevoir coup di dem? Coup boo ko recevoir da ngay taxaw jaay nante ba mu rees. Te loolu laa def. Stratégie. Làmb la.
Affaire bi rees. Xam nga gars yi, man Boucher pour ma tourner ak moom du yomb, ndax daf may dajji.
Non, wax dëgg rek.
Nga ne bi nga recevoir coup bi.
Barke alxuraanu karim, bi ma ko recevoir, musuma recevoir lu mel noonu ci àddina. Recevoir naa lu ne nag, gis naa lu ne, waaye coup bu mel noonu fii la dal. Xam nga man du ma néew yi. Day rees ci biir ba tey nii mi ngi metti, moo tax mënumaa ŋaang nii. Kañ nga gëj a gis may ŋaang?
Waaw, daan yuuxu di wax.
Waaw, mënuma ko nii semaine bi day metti nii, mi ngi metti fii, gis nga.
Kon yow li nga doon wax lépp ak gars yi, dalal sa xeli supporter, say xarit, xam nga ne Jokkel, ah, du n'importe qui. Waxoon naa la ko, champion la, nga ne ma du dara.
Waaw, champion la, yow yaa ko gën a xam. Mais man du dara ci man, parce que doomu góor góor laa, damay wax lool rek. Mais bi mu simmeekoo, ma simmeekoo, ñu jàkkaarloo, mu remise ma, ci laa xam ne champion boobu nga doon wax dëgg la, te champion la, dina daan keneen ku dul man.
Waaw, dafa indi état ci làmb ji, man bi ma ko gisee mu tuus.
Ba pare def ci gàllaaj ay millions. Daa bëggoon làmb, ma daan koog mu dee la yemale. Man samay làmb day metti, parce que ku may bëreel day def lépp. Nit ñi di la sot leeg, xam nga. Day metti.
Yow koo daan doo daan rek ba ko, da ngay daan pare lu ne nga wax ko.
Waaw, loolu la quoi, naa wàññi wax ji.
Kéba Kanté moo ko indi ne ci cummikaayam.
Mos ngaa gis loolu yow? Mos ngaa gis Kéba wàcc ci géew di sotti nit gàllaaj? Bu ko defee nga xam ne am na lu mu ko jaral.
Yoon moom bi ma nee ko mais président lii lan la, mu ne ma làmb ji daf ma jaral.
Waaw, dëgg la. Dem indi ku nekk maaraa yi nekk foofu, ay pël yoo xam ne xaw ma fu ñu jógee di fas rek. Fas yi ba tey tekkeegul ci man.
Waaw, gaa yi fecc leen ko, comme làmb ji jàll na, fecc leen ko mu am jàmm.
Moo gën nañ ko fecc waay, waaw.
Ñu jëm ci wulli. Danger bu ñuy wax ci Jokkel ci xeex mi ngi ci wulli, yow xam nga loolu. Ñu jàpp nga ne kon yow say làmb fi mu toll nii, li ma la waxoon nekkatul luy yomb, Boucher.
Waaw, mooy mbir day yomb incha Allah. Wulli day ñëw. Wulli, j'aime son plan de stratégie. Wulli dama ko bëgg. Wulli, je l'aime.
Tam est-ce que baaboo ko ngir mu
Non, dama bëgg Wulli, c'est un champion. Daan na ku ne ay Sa Thiès sax, ku ne bëri na ak moom. Mais Wulli ni muy bëree daf ma neex, day ñëw.
Day ñëw.
Li ma bañ mooy kuy taxaw. Sooy taxaw li ma mën du feeñ. Dama bëgg koy ñëw te Wulli day ñëw, jàmbaar la. C'est un gaynde. Waaw, gaynde la, day attaqué, xeex. Na ñëw xeex fekk fi.
Da nga jàkkaarloo Wulli xeex.
Non, barke alxuraanu karim, sama penn pas du reculer. Billaahi wallahi tallaahi du ma ko reculer, mais na ñëw. Waaw, dama bëgg ko ñëw.
Wulli day ñëw, c'est parce que nee na ma dina la dóor bay stade bi wàcc.
Waaw, dina ma dóor ba stade bi wàcc.
Waaw.
Loolu lay xaar. Man it dinaa ko daan ba stade bi tëju.
Ah.
Waaw.
Ah, est-ce que du li nga ma waxoon ci Jokkel lay
Non, bokkul. Jokkel dafa ñëw taxaw ragal, mais kii day ñëw. Wulli borom fit la, jom la. Te jour boobu waa Bawol yëpp dañuy bëre.
Waaw.
Day fas jom.
Tapha Tine ci lay bëre.
Waaw. Day ñëw. Wulli day ñëw.
Mais yaa ngi imaginer lamb boobu, yow boobu nar na metti ci yow de.
Non, mu pare naa ci lamb jooju, pare naa ci.
Ah.
Man ku Wulli du ma dal. Wulli mënu maa dóor.
Ah.
Billaahi wallaahi, Wulli mënu maa dóor. Benn kuwam du ma dal.
Foo koy teg?
Fu wóor, fu leer.
Lan la? Dan la ko sëriñ da la ko wax?
Ban sëriñ? Damaa Ban sëriñ?
Da nga ko entraîné. Lan la?
Lu ma xam la. Wulli buy ñëw, je le regarde, dama koy xool. Wulli dootu ko dolli, mais na ñëw. Bugguma ci wax parce que bugguma mu taxaw.
Non, Wulli moom xam nga ne làmbam du taxaw. Wulli moom ku muy bëreel.
Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul may wér mu ñëw.
Amiin.
Waaw kese, jeex na.
Nga wax ci lan sa fans yi, ndax gis nañ ne yàggul bi nga bëree dimanche passé la nga match nul ak Jokkel, nga jëmaat ci Wulli.
Fans yi ñu ngi fi, xam nañ ni champion laa, mujjeewu ma fee niil te duma ko fi njëkkee. Champion yu mag niil nañ fi, ñëpp niil ay ñaar, ñetti yoon, juróomi yoon niil nañ ko fi. Man nag maa war a niil niil. Waaw, ñoom Modou Lo fi mu ne nii dañuy bëri di daan ak ñoom Ama, waaye seeni match niil bañ koy niil. Làmb jee ko laajoon moo tax ñu koy niil. Man nag sama làmb ji passé looloo ko laaj, moo tax ma niil. Lu nekk ak la mu laaj. Waaw.
Nga tudd ko Modou Lo ak Ama Baldé, dimanche la 5 soreetut, yàlla na nu ci yàlla yóbbu. Gis nañu Ama def open press, gis nañ état bi mu indi. Démb Modou Lo def na open press am, gis état bi mu indi. Looy wax ci ñaari mbëri?
Waaw, wax naa ko sànq ci yeneen site, wax naa ko, mais état wu Ama sama frère la, suñu mbër la, moom la ñuy faral parce que moom moo ñu jege. Mais état bi mu indi neexuma. Man am naa ci plein droit.
Ah bon?
Waaw, am naa ci plein droit te làmb laay wax.
Lu tax neexu la?
Waaw, dama bëggoon mu diis tuuti, yaatu tuuti, nga xam ne bu Modou ñëwee da koy ëmb, wér ko poids am ak yooyu. Mais Modou booy bëreeg moom waroo doon athlète. Da nga war a diis ba du mën ci yow dara, lu mu def nga dindi. Modou waroo oyof, te dama gis ni Ama dafa athlète. Te loolu man bëgguma ko woon. Waaw, dama bëggoon mu xaw a diis tuuti, mais nag xëj na am na lu mu bëgg. Ndax Ama bi muy bëreeg Balla Diouf, Balla Diouf ni Modou Lo la meloon, mën a bëre, mën a xeex gaaw. Waaye Ama dafa ñëw indi athlète, arbitre ne prip, mu daw laxasu ko, biij ko, biijaat ko, biij ko ba mu tëdd. Bàyyiwul action ba ni Balla Diouf di tëddee. Xëj na loolu la bëgg a bëre, mais daal.
Lan nga gis ci Modou Lo ba athlète bi arrangé wu ko ci?
Modou Lo dafa physique ba pare. Modou Lo boo tolloo ak moom rek mënoo koo sonal. Modou Lo adversaire bu ko ëpp tuuti ci taay, ëpp ko ci njoolaay rek ko mën a sonal, waaye boo tolloo ak moom lépp rek da baaxut. Parce que bu dee xeex ba mu ngi fa, bu dee xeex moo dàq xeex Ama Baldé. Ama du xeexkat waaye dóorkat la. Ama fu mu la dóor day nàcc, fu mu la dóor day metti, waaye Modou dafa mën a xeex. Ama du bërekat, daa xam nu ñuy daanee.
Ah bon?
Waaw, du bërekat te Modou Lo bërekat la. Ndoxtu bëre yi nekk ci Modou Lo nekkul ci Ama, waaye Ama bu la jàppee nga daanu. Ama xam na nu mu lay daanee.
Yaa ngi faram fàcce lu garaaw ah.
Waaw, làmb laa lay wax.
Waaw.
Man làmb awma lu ma ci dellu ginnaaw wala awma lu ma ciy tiit, parce que làmb fayuma, man maa koy fay jamono ji.
Du bërekat, daankat la. Du xeexkat, Waaye bu la dóoree mu metti. Waaw, yooyu, waaw, yaa ngi faram fàcce lu garaaw loo xam ne Ama loolu lay bëri te ñu bari duñu ko seetlu. Sa contraire ak Modou Lo.
Ah, Modou Lo professionnel.
bërekat la, Xeexkat la, waaw.
Modou Lo mun na xeex ak yow gaaw, rapidité, tëf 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 tëf, xeex fu mu la dóor rek da ngay xam ni foofu la war a dóor, coup yi du mbiw. Mais Ama mën na dóor 10 coups yu dalul, waaye bu dóoree benn bu dal rek mën na laa handicapé. Looloo ko daloon mook Malick Niang.
Jaxasoo Modou Lo ak Ama arrangé na Ama, parce que Modou Lo ci biir bëre day xeex, di dugal ay coups, di rokkos.
Jaxasoo Modou Lo Ama Baldé mën na arranger Ama bu dee Ama bàyyiwul première action bi. Ama li ma koy dugal mooy première cong mook Modou Lo, première cong gi na fa làmb ji jeex.
Làmb ji jeex, ñu bari ñu ngi koy wax de.
Non, bu fa làmb ji jeexewul du baax. Xam nga lu tax?
Ah.
Modou Lo néewul doole. Ama bu dawee jël Modou, li mu am ci àdduna ak àllaaxira yëpp da koy def ci action boobu, te bis bu ci Modou génnee li muy souffrir mooy bari.
Pour mu Tantaay, waaw.
Rek pour mu jëlaat loolu. Metti.
Waaw, du yomb, waaw.
Te bu boobaa Modou deuxième souffle am day génn.
Li ngay wax nii bu amee combat bi nar naa metti ci Ama de.
Moom laa lay wax, moo tax première cong bi, làmb ji na ci jeex. Ama lu mu am jël.
Mais est-ce que Modou du rayante xam loolu ba xam ne loolu moo ko arrangé, mu défensif ba première cong bi du fa jeexe?
Modou défensif mënu ko def. Modou du genre boobu. Modou jàmbaara ko ñàkkaloo combat yu bari mook Balla Gaye, li muy ñàkk yëpp pour bañ a reculer di jaay affaire ko kii jaay jàmbaar. Modou bu doon reculer mën na rëcc ci làmb yu bari. Jaay jàmbaara ko xañ ci Bombardier sax. Mais mënoon na di daw di def ay affaire ba juumloo ko quatre appuis. Mais loolu muy bëri tamit bu ko indilee Ama mën na am lu ko bett. Waaw, Ama foog nga reculer ko tuuti, parce que xale la te am na doole. Mais Modou Te am na sañ-sañ mu te ñemewul, ragalul coup.
Te am na sañ-sañ.
Ama mun nga koo dóor 200 coups, Ama Modou Lo mënu ko kaaw.
Muy ñëw, ah, Modou Lo du ko kaaw.
Ama du mbër yooyu. Ama loolu seen famille la ñoom.
Waaw, bari ci démb booy bi noonu la def.
Seen famille la. 150 coups du kaaw. Ñoom bi ñuy nekk xale ba mag ñu ngi leen di dóor ay briques di xeex. Waa kër Ama Baldé ba ci Kumba Galle, dégg nga ko def démb, nee na papaam moom moo tax mu robinet. Xeex mooy seen métier. Ñoom dañoo xeex bi ñu nekkee xale ba ne dañoo miin coup. Coup def ko dara. Mun nga koy dóor.
Mais ak ki kuwam ku Modou Lo, ni nga ko waxee, Modou Lo mën a xeex, xam fi muy dóor.
Modou Lo dafa mën a xeex, xam fu muy dóor. Waaye Ama Baldé, coup Modou Lo mënu koo handicapé. Dina ko nag sonal, mais mënu koo handicapé ba du bëreeg moom.
Coowul làmb jooju Modou Lo Ama Baldé dina am du am moom dootuñu ko wax, ndax yàlla na ko yàlla dogal boog, ndax dimanche la ñu jëm. Mais wax yi ñu ci dégg, supporters yi, waa Pikine, waa Parcelles, surtout bi ñaari open press yi jàllee.
Gëwma mu am man.
Ah.
Tant que respect ak discipline amut. Làmb jooju ba tey gëwma ni arbitre dina siffler.
Waaw, Boucher, looy wax ni?
Waaw, man li may wax dama koy wax. Nit da ngay am respect, nit da ngay am cër, nit da ngay am kilifa. Supporteru Ama yi nañ am kilifa, am respect. Supporteru Modou Lo yi am kilifa, am respect. Boo nekkee sa kër da ngaa war am kilifa, boo génnee si mbedd mi da ngaa war am kilifa. Boo amul kilifa rek jinne doon sa kilifa. Force de l'ordre yi ñooy gagné combat Ama Modou Lo.
Ci nan?
Ñoom ñooy tax mu egg, ñoom ñooy tax du egg, ñoom ñoo koy doxal. CNG munuñ ci dara, mbër yi munuñ ci dara, supporters yi munuñ ci dara.
Bu boobaa kon force de l'ordre yi ban taxawaay lan war a am ci biir làmb ji?
Na leen xale yi respecté. Force de l'ordre du tëb rek dóor la, du tëb rek saaga la. Da ngay dëgër bopp mu wan la boppam. Ñëw nga ci stade bi, ñu ne la jaaral nee. Soo gisee force de l'ordre ne la jaaral nee, cela veut dire que bëggul nga dajeeg sa adversaire fee, te yow lay aar. Fan sa kan nga Ama, jaaral nee. Fan su Modou Lo nga kan, jaaral nee nga jaar. Mais fa la yi ne Ama yi Modou yi jot ñam. Bu ko defee force de l'ordre bi gis boppam,
Wax nga dëgg.
Yëg boppam.
La ñuy def de.
Xam ni kii respecté wu ma, mu mbéj la, dóor la. Say naataango gis loolu, ñëw di coow force de l'ordre boobu. Force de l'ordre bi indi renfort, renfort bi indi problème, parce que ñoom mënuñu neexe ko muusa ko waane ba ëpp force de l'ordre doole ci Sénégal. Kon nañu yaru, nañ leen jox respect. Fu ñu leen jaarloo ñu jaar fa, fu ñu leen awloo ñu aw fa.
Déjà siège stade bi yëpp désordre nañ ko. Dindi nañ lépp, ministre bi dindi nañ lépp. Ministre des sports nee na nañ dindi siège yëpp parce que siège yi sax mooy yokk violence bi. Ndax ku mer génnee di sànni. Léegi loolu jeex na, siège yi dañ koy dindi ba mu set wecc, stade bi amatul siège. Léegi loge rek mooy am siège. Gars yi nañ toog ci briques yi parce que briques yi lañ yelloo ñoom, briques yi moo leen arrangé. Ñoom dañoo woon sa àdduna bi yëpp ni brique lañ mën a gis. Europe boo fa demee amul benn discipline boo xam ni policier dina fa nekk wala gendarmerie. Ay sécurité normale rek la ñuy indi parce que yar nañ leen ba ñu yaru. Ku ne xam na foo war a toog, ku ne xam na foo war a yuuxoo, ku ne xam na noo war a def. Te seeni discipline ñoo ëpp alal suñuy discipline 10 000 yoon. Nañ arrêté. Trop c'est trop.
Balla Gaye ban taxawaay la am ci combat bi? C'est parce que gis nañ ni mu jege Ama Baldé, Ama di rakkam, ñu bokk lu bari, seq lu bari.
Balla mooy gagné combat bi.
Li loolu.
Moom moo maanaam lépp lu Ama def moo koy def loo.
Ah.
Balla mooy lépp Ama Baldé. Rakkam la.
Kon li ñuy wax ne taxawaay bi mu ci am gisuñu ko ci jamono ji.
Ama buy gisanteeg Balla Gaye kenn du ko yëg, kenn du ko dégg. Balla Gaye bu Ama amee combat ni mu koy gisee noonu la koy gisee. Ama day ñëw ba ci bopp koñ bi, Balla génn yéeg ci otom ñu dem. Balla tamit bu waree gis Ama day ñëw taxaw ba buntu Pikine, Ama génn ñu dem, kenn du leen gis. Noonu la ñuy doxalee.
Kon mi ngi ciy jàpp ci biir.
Du nit Léppam la.
Li nit ñi yëgul.
Su ci jàppul kan moo ci jàpp? Léppam la, léppam la. Su ci jàppul kenn kan moo ciy jàpp?
Xam nga ñu bari dañuy wax ne Balla Gaye ni ñu ko doon gisee ci làmb ji gisuñu ko, ah, mais dafa mel ni gis nañ ko mu istati ki li nga xam ne mooy Ama Baldé pour tegal ko stratégie bëreem ak Modou Lo.
Balla ak Ama contact nañ ci làmb ji, ay contact yu amul fenn. Rakkam la, kee magam la. Déggoo ma ne la bu Balla Gaye Ama bu Balla amee combat xam na lay def. Mooy beneen tali Balla Gaye bi, beneen tali ba laa la wax, bu jëm ci VDN bi, bu jëm Fajaa.
Waaw.
Foofu lay ñëw taxaw. Balla Gaye génn yéeg ci oto bi ñu dem. Balla Gaye bu Ama amee combat, xam nga Dominique.
Waaw.
Fan la Balla di taxaw, Ama génn yéeg ñu dem.
Ok.
Comprendre nga? Noonu la ñuy àndee, mais pas ay caméra jël leen nan Balla ngi ànd ak Ama, Ama ngi ànd ak Balla.
Gis nañ bërki démb Pakola génn na wax ci Balla Gaye, mu mel ni moom problème ak Balla Gaye comprendre nu ak ni nga wax ne noonu la Ama demee ak Balla, noonu la Balla mer ci kër googu, seen doom souvent mu génn attaqué Balla Gaye.
Non, Pokola loolu moo koy may buzz. Loolu moo koy may, dafa muus rek, loolu moo koy may coow. Yaa ngi ko gis keroog bi mu daanee mi ngi naan Balla sama deret la. Tayu ko sax ndax daa kontaan. Pokola pour moom buzz ak coow foog muy def noonu Balla. Balla xoo yëgul ni sax Pokola nga koy def loolu. Talu ko sax, barke alxuraanu karim, du toog ba xalaat ko. Balla sekkut ak Pokola loolu.
Loolu tax looloo jaaxal ñu bari.
Waaw, mais Pokola loolu moo koy may coow.
Mais est-ce que kër googu, ñaari kër yooyu buzz, donte dégg nañ yaayu Pokola Kumba Balde moom li mu ci wax, mais nag est-ce que buzz ñaari kër yooyu war nañ koo seq quoi ci.
Waaw, mais kër gu ne day am ku leen jaaxal, koo xam ne kenn mënu ci moom dara. Noonu lay demee.
Pokola moom.
Waaw, dañoo mënu ci moom dara, wax noppiloo nañ ko ba sonn mënut a noppi. Kër koo am day am koo xam ne da leen di lëjal lool. Noppil, bàyyi wax ji, bu ñu sonal du bàyyi. Noonu la ko yàlla di bindee. Loolu rek la, waaye Balla jotewul ak waa kër Ama Baldé dara.
Ama ngeen yéene ndam, moom ngeen faral taxawaayam ci bis ba diggam ak Modou Lo, boo ko doon yóbbu loo koy conseil?
Ama.
Bëre ak Modou Lo, Ama.
Bu ñëwee mu dal toog garde, yàlla làmb ji am, yàlla nañu egg foofu yëpp.
Loolu moom, loolu mooy lan?
Waaw, yàlla nañu egg foofu.
Dimanche.
Na nekk tey ba nii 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 arbitre di waaj a siffler.
Lan nga xalaat wala lan nga dégg wala lan nga njort lu tax nga jàpp ne làmb ju du am?
ñàkk Respect ak ñàkk discipline.
Ah, yi booy wax non non non, loolu moom mënul tee nag ah.
Nañ dem.
Loolu moom ci biti la yam rek, mais duggul ci stade bi.
Ay, ca nañ.
Parce que li ñu dégg promoteur bi wax ko na jël na ko ci ay dispositifs ci gendarmerie ak police.
Bu ñu jëloon 10 milliards gendarmerie, 10 milliards police, jëli yu France, jëli yu Rwanda, jëli yu Canada, jëli yu Amérique yépp indi leen ci stade bi te supporters yi yarawuñu, làmb ju du egg.
Yooyu moom Yaa ko tudd Rwanda.